Foo ngeen nangul ñu ko. Muy ci cadre bi ngeen biñ leen di woo nii, bu ngeen ci ñëwee day gën a métti. Muy wax wolof yu sénégalais yi dégg te mu leer. Li nga fi wax lépp fi mu toll, boo dajale woon ñetti, boo dajale woon ñetti pàcc sénégalais yi, kenn ki rek moo la dégg. Te man li may wax, ñetti pàcc yëpp mën nañu koo déggandoo. Sama maam dañu moon ab yel bu ñu koy jaawaleeg pooj, xam nga yel ak pooj. Nee na feebara nga ca du jàpp, borom entraîné wut ba jàpp. Nga boo demee ba da ngay yëkkati livre bi doog a wan ni lii boo ko liiree yëg ni am na fu ñu bëgg a yóbbu Sénégal. Ñaata nit ñoo mën a liir Sénégal? A bari bariwul di.
Waaw, loolu moo doon
Waaw, bàyyi ko, bàyyi ko continuer, après nga ñëw.
Bariwul di. Xam nga kii li muy expliqué nu mel comme nga jàmboon code de la route naan ko yéeg oto di ko dawal, da ngay sogee. Code de la route du pour naan nga jàng ba mu nekk sa bopp, nga pratiquer ko ci tali bi. Yéen a ngi ñuy woo ci xam-xam, xam-xam, xam-xam. Xam nga nu mu mel? Ki lay jàngal code mën naa bañ a am oto. Maçon bi tabax R+4 ci ñaari pantre lay dëkk. Boo jëloon alxuraanu lu Yàlla ju sedd ji, ju sell, ju sedd ji, muy kaamil bi ba mat, jàmb ko naan, taxul nga mën cee tari benn baat. Mi ngi ci sa biir waaye mënoo koo tari ndax jànguloo ko, danga koo naan. Code de la route boo ko naanee du tax nga mën a conduire. Xam-xam, xam-xam buñ la jox réew mi 13 mois di foo dara, ana xam-xam bi? Luy njariñ li? Bindal àddunay téere, dajale ko mu doon dollu, ñu ne boroom xam-xam la. Ñu jox la réew mi 13 mois di foo dara, loolu jàppal ma ngay daw, sàcc la, jëlil kee Abdou Nguer chroniqueur la, ah bu mu dem sama yitte laa koy def, kenn du raw. Loolu mooy xam-xam. Loolu ngeen opposé, loolu rek ngeen xam. C'est-à-dire bu dee lu jëm ci wàllu xam naa ñoom ñi seetaan daaj ñi, ñoom fi doon li njëkk doon seen problème mooy que ne léegi boo xefee daañu Ousmane Sonko bu demaatee assemblée dana ni léegi débat yi ci plateau yi kenn dut ko wax wolof, nañ ko yóbbu français. Ndax moom li ma la wax sànq du ngaaka nandi la, xam na li xew ci réew bi, dara ump ko, lépp lay seetaan. Ni mu gisee plateau yi xam na ni amut lu ko mën a défendre. Muy moom moo ñëw réformer plateau yi, yóbbu ko ci wolof, jële ko ci nasaraan beeg meegeeg yu kenn xamul yi ngeen yi fi nit ñi nekkee woon. Journaliste yi sax dañoo amoon complexe dalal ku déggul tubaab. Journaliste yi dañoo amoon problème ba bu ñuy dalal ab politicien, lii njëkk a doon seen problème mooy lan la ñuy sol. Sonko ñëw raxas loolu di wax ak ki ci suuf ba jël ci pouvoir, waaye sóoraale wuñu. Daa foogoon ne tubaab bi lay jàkkaarloowaat. Ñun ñu jekki-jekki rek jaan ci suuf génn di wax suñu xalaat. Mu ne dañ leen yónni, ku ñuy yónni tey?
Ci justice bi, waaw.
Justice bi.
Ni muy doxee.
Doxin wi, dégg naa ñu wax lu am solo, muy ñun kenn duñu xoj.
Déedéet.
Waaye ki yoroon dossier Abdou Nguer tey dugal ko Rëbës, waroon na déglu baat boobu. Abdou Nguer deful dara.
Ah bon?
Dañu pirater compte, dugal ci turam, tuddee ko Abdou Nguer Sel, di dugal ay vidéo. Compte boobu borom day bind, Abdou Nguer du bind, day dagg vidéo rek dugal. Abdou Nguer compte am Abdou Nguer officiel la tudd, bi ci des turu doomam la. Ñu jàpp ko, jàpp borom compte bi, mu ne maa ko moom, damaa fan Abdou Nguer, Abdou Nguer musuma koo xam, tey laa ko mas a gis, dama di soppeem tax ma ibbi TikTok pour am ay abonné. Ñu jël Abdou Nguer yóbbu Rëbës. Justice gën leen a waxtaan ak maa gëm liñ ni kenn duñu xoj. Gis nga bu ñu leen doon xoj, réew mi yàqu na bu yàgg. Gis nga waxtu wuñ jëlee seen bopp jébbal ko ay politique yi, dégg naa sànq mu naan il faut ñu dugal suñu loxo ci biir justice bi. Xoolal, ñetti pouvoir moo am. Ousmane Sonko benn bi la ko Yàlla nattoo ci la nekk, waaye du ci yem. Lu muy wuti ci bee? Lu tax nga bëgg koo jël yóbbu ko ci bee? Yàlla dani xaala Allahu taala innamal muminuuna ixwaatun. Yonent bi na waat anaasu niyaamun fa isaa maatu intabahu. Yàlla na waat yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasixu bi nabayin fatabayyanu. D'abord li ma bëgg a wax mooy
Waaw.
Ousmane Sonko munta muusa ka maccat ba lépp ne ci loxoom. Yàlla lànk. 14 weer ci ginnaaw da ngeen ni woon mooy seen candidat.
Yow mii loolu nga gëmoon. Ñu dox tuuti mu des weer. Ba tey mu nekk ngeen ni mooy seen candidat. Mu des 28 fan, weeru manqué 2 fan, Yàlla indi Jomaay ne mooy candidat bi. Waaw, ku ci jàngul Yàlla foo jëm?
Ci nuñ jëlee nguur gi.
Ousmane doon premier ministre. Yàlla na ko loolu laa la séddee. Man mu xeebu mu ñàkk solo mi, Yàlla séddee mu dama yow wax dongu laa la séddee. Amoo sédduma la leneen ci réew mi. Pourtant mënoon ñi doon député dañ maa gën. Mënoon na maa doon député. Yàlla sédduma ko, ma nangu ko. Su ma doon forcé tey naan damay nekk député ndax Bara Ndiaye maa ko ëpp bopp, li ma xam-xam, fu ma jëm? Du ma sonal sama bopp. Bara Ndiaye garabu garab garab rek la mën a jaay. Leneen nekkut ci moom ak tuumaal nit ak wax nit lu ñaaw. Waaw, su ma doon xëccoog moom te Yàlla dogal ni moom moo fara jiitu, man fan laa jëm? Léegi Ousmane bu bëggee téye premier ministre ba pare newaat day jugaat ci premier ministre, duggaat ci biir justice, mais du sonn. Premier ministre gi mu téye mënu ci lu bari ne day bàyyiwaat pouvoir am, duggaat ci pouvoiru jàmbur. Fu mu jëm fan? Léegi man damay toog yaa ma ne ñi kii ana ay conseil ñi ko war a conseil ana ñu? Bu ko neexee na am procureur am. Te bokkoon na ci li mu diggoon réew mi, diggoon ma ko, man ci laa bokkoon ci ñi mu ko diggoon, mooy su ma ñëwee. Suñu ñëwee ñun waa Pastef, réforme bi ñuy njëkk a def mooy procureur de la République dañ koy génnee ci biir ministre de la justice. Loolu mooy dëgg, loolu moo war a am, loolu moo jaadu, loolu mooy yell. Ñëpp tàcc ko. Man de bokk na ci li ma gëmoon ni man muy loolu rek su ko defee doy na résultat. Man billahi lizi la ilaha illa huwa, dama ne woon Ousmane Sonko bu génnee woon procureur rek ci biir politiciens yi doy na résultat, parce que looloo yàq réew mi. Politicien bu fi mas a jaar da ngaa téye procureur di ko politique ci say kaw adversaire. Mais Ousmane Sonko
Da nga jàpp ne ba léegi loolu mooy nekk di wéy nii.
Lu ci soppiku? Nee na man Ousmane Sonko maay premier ministre. Bu ma ne woon ministre de la justice poursuivre Déthié Fall, day woo procureur de la République mu poursuivre ko. Loolu moom sax moom dong ko mas a wax, keneen mus ko wax. Gars yi dañ ko doon def noppi, moom mu koy def di ko wane. Mujj mu ne damay dugal sama loxo ci biir justice bi, animé ko. Bu ko waxaat nga ma da nga jàpp ne yow mit loolu nga xam, da ngay journaliste di ma laaj may tontu, mais yow it xam nga ni moom li fi xewoon 1960 ak tey ci la nekk. Te doon na sëkk résultat rek ñun waxkat yëpp ñu jubal ci moom ne leen bu liggéeyut sax am na fitu def loo xam ne ñi ko ñeme bëriwul. Muy ne seppet procureur ber ko ne ko demal ci say biiri mbokk, lu leen yoon may ngeen def ko, lu leen yoon xañ ngeen bàyyi. Ñu nag politiciens yi ñu affronté, amul jàppal ma diw, jàppal ma Abdou Nguer mi, benn procureur waroon na koo jàpp di ko defeere. Ku sàcc nañ la xoolal sàcc yi dañuy ñëw place de l'Indépendance dagg seen loxo. Mais chaque jour Abdou Nguer mi ñu jàpp doy na ci mis. Lan la Abdou Nguer def? Chroniqueur la, mu ngi wax, dégg na wolof, nit ñaa ngi koy déglu, bàyyi nañ ko xel, ndaw la, mu ngi wër plateau yi, nañ ko téye. Mais loolu mooy réew. Xanaa xalaatu sa ëllëg?
Donc kañ lay wax?
Bàyyi ko ba mu terminé.
Xanaa xalaatu sa ëllëg?
Une minute rek moo ko dese.
Macky Sall mii di bari na lu mu doon def tey, boo wéetoon ak moom mun la rëccu naa ko. Abdoulaye Wade rëccoom fesoon na ndax daa dem ñu téye doomam. Mu gis ne li mu doon tegee biñ ko tegee yëg na ko ci xolam. Li mu doon tegee da nga dem ba benn moment da nga naan est-ce que politicien jar na yërëm? Parce que bu tollee ci parce que bu toogee ci pouvoir day dof complètement.
Parce que changement
Benn moment da nga naan est-ce que jar nañ yërëm? Gis nga lii le track bi Macky Sall da ko doon def waa PDS, coow li bari woon lool ak yuuxu yi. PDS di ko yëg. Abdoulaye Wade dem ba dil siwaat ci réew mi, nga mag mu dem ba am 80 nangam, dem ba waroon noppalu, dil siwaat di xeexaat, amatoo lu la neex. Macky Sall mi guddi ñu toll, bu la ko waxee bu la ko xut, amul lu ko neex. Ousmane Sonko ëllëgëm du am lu ko neex. Waa léegi xam nga lu waral loolu?
Waaw, ñu daaneel foofu rek.
Justice bi ñu jël dugal ko ci seen biir politique.
Donc c'est bon.
Di ko politiser. Te mën a ñàkk. Réew yi développé lépp dunduñu noonu.
Bien sûr. Alors.
Du ma daaneel. Bien sûr nga ma wax rek tënk ma.
Parce que dafa jeex, dafa jeex, da ngay dugg ci bopp bu nekk yow. Alors juste rek par fi mu daanalee fa laa bëgg ñëw ak yow. Muy ay réformes yoo xamante ne teg nañ ko ci justice, parce que boobu ba léegi ñu ngi naan justice bi, justice bi, di gis ay arrestation, di gis ay convocation par rapport ak situation bi ni muy demee gis.